Yéene fee yëkkati wolofal wu ñu tuddee wolofal màggal gi.
Mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir Yàlla, déglu leen ma wax bàggal. Mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir Yàlla, déglu leen ma wax bàggal. Man Njàmme maa leen deeti yee ci màggal yi xew ci réew mi ba ku nekkay màggal. Te loo xamul baatin ba doo ko fonk, te loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Innal fawaayida alal aqaayidi, kuy ñaw ba soo wañ nga mboros ma jagadi. Te loo jëful ngir Yàlla ak Rasuulu, doo ca amub yool te sa jëf ja suulu. Yàlla karim la, buur du fay lu sellul, na ngeen di sellal jëf te daw lu yellul. Ku Yàlla màggal, ku ko màggal màgg, lu Yàlla fonkit ku ko fonk àgg. Ku Yàlla wormaal, ku ko wormaal jiitu, kuy gotti waay Yàlla lee nga juutu. Ku Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu, ku ko gannaawal des gannaaw far juutu. Ku Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu, ku ko gannaawal des gannaaw far juutu. Bu leen di wootey dajaloo ngir caaxaan, lu Yàlla samp ku ko daane jaaxaan. Bu leen di foo ci bés bu Yàlla màggal, waaju ci foo say cër danañ ko làggal. Ngir waaju mooy ci bés bu Yàlla màggal, mbaa weeru koor sa jëf ya doo tàggal. Góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, dana waral mbësum di wandu laaxaan. Bu leen di fab xéewal yi Bàmba andi, yemale seen kër fàtte Tuuba ak Ndindi. Wa in takun aakila risqillaahi wa anta fi kulli samaanillaahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm, na ngeen di màggal guddi ngir bëggi gërëm. Waaju ci màggal guddi tuddee ko noos, suufeel na Yàlla ba malaaka ne ko nuus. Jigéen ju waa ci guddi ngir wareelu, piig bët ba seen malaaka yaa ngi koy moolu. Jigéen ju waaj bëccëg di dox di faaro, ku dul boroom këram su faatoo naaru. Ñaar ñu ko laasandi ci guddi màggal, mbaa weeru koor jaana maa leen di yàggal. Seex Mbàkke bu sooma ko wax fa Tuuba, keroog bisub kori la tuub naa booba. Ngir bés bu màgg day ni roog waa Màkka, ku fas na yaa nga Màkka, yaa nga Màkka. Ngir Màkka taak Madinatul Munawwara, ku fay sa xol fanaan araam nga sawara. Waaja saaku dem fanaani Tuuba ngir Yàlla ak màggal du rus su booba. Dellu ma wax lay waral màggal yi ak bés yu màgg yi yeyoo màggal yi. Faman yu'azzim hurumaatillaahi la Yàlla wax ci Alxuraan billaahi. Guddi gu nekk am na ay xar baaxam yoo xam ne soo ko màggalee jot baaxam. In tuhyi laylatan bi zikri rabbika tusbika yawmin waladka ummuka. Moo di ku màggal guddi ngir buur Yàlla, bu bët setee buur Yàlla hit jéggal la. Bamba ko wax gaaye yi fanaani si kër, tey tëgg njool Màkka te mat ay jëkkër. Weer yi 12, weer wu nekk am na bés bu rafet boo xam ne mbóotam rëy na. Soo màggalee bés booba jot ca mbóot ma, waaju ko woor am mbóoti weeri biir ya. Booba xamul yaral Masaalikul Jinaan, Seex Bamba wax na ko ci ngir bëgg ñu naan. Ngir gaaraab amuñu genn màggal, lu dul yug Useynu ñooña àggal.
Seetal Useynu yawma Asuura lañu ko rey fa réewi Karbala. Noon yaa ngi yor bopp ba gannaaw ba deena, lamiñ wanaa sa Yàlla mun la siina. Jeemu Muharramin bisum màggal la, mooy ñetti fan ci weeru Tamxarit la. Waaju ko woor màggal ko am nga yoolu Makka ak Madinatu waa saam ne kaalu. Waaju ko woor ñu fay la bés bu nekk, di leen li feeg di woon ci at mu nekk. Aadama moom la jëkk woor ci duniya, Yàlla setal yaram wa fóot yu bon ya. Juróom ñeneenti fan ca Tamxarit wa, màggal la Muusa ci la daan yor yet wa. Seex Bamba ne mook yow ma Asuura la ñuy werante ku jëgën xat jaaha. Wa tabaxoo bi falli Asuura alaal si yuddaa bi taasu'a. Wal bahlu xat fallala sawil bahlu saa wal kullu minhum mustadilun fa xusaa. Fukkeel ba moo di yow ma Asuura ku Tamxarit ba seen nga woor insaa. Bur Yàlla tànn na ci fukki yónneen ci seenu xeet ba yónni leen ñu yor kun. Maam Aadama ca lañ ko jéggal, moo tax ba doomu Aadama war koy màggal. Ca la ko Yàlla bind mook Awaa, moo tax nu war di woor ci Asuura. Idrisa yónneen bay durus Qur'aana, ca lañ ko yëkkatee mu wii jinnaana. Nuuhin mi tax ba asamaaw ak suusi, ndox yépp a gëndoo gaal gi maaw ya tuuse. Fukkeelu Tamxarit la gaal ga teere, soppeem yi daldi wàcce daldi reere. Seetal ma yónneen ba ñu naa Ayooba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba. Ci 10 fan la sax yi yépp a booloo, génn yaram wa Yàlla may ko mbooloo. Yoonu ci 10 fan la jën wa maata, bam naa ci laa ilaha illa anta. Te xam ne yàgg na ci biirub jën wa, 40 fan di xaacu ngir banam wa. Seetal ma sun yónneen ba daa palamtu, 40 at keroo la xool du fattu. Keroo la gis Yuusufa naa alhamdu lillahi rabbil aalamiina bawdu. Ngurug Suleymaan ga ca lañ ko delloo, jaarum ba jinni yeeg njanaaw yi booloo. 40 fan am na ko def fa baadaloo, saytaane moom addina mooy wëndeelu. Yëgal na kat maam sunu Ibrahima, ca lañu fay sawara way jahima. Fekkoon na Naamruus taal ba nam ga marda, ba Yàlla naa yaa naaru kuuni barda. Bul fàtte Isa madi ruuhullaahi, ca la ko Maryama amoon billaahi. Ca lañ ko yëkkatee mu wii ba asamaaw, mu rey yahuud ba na ci Room gannaaw. Guddi geroon Mustafa, njool Makka, denc Xadijatu ba taaxi Makka. Ciw Tamxarit la Yàlla binda asamaaw, binda ca suuf kun fa yakkoonoo gën a gaaw. Ñii ñépp guddi Tamxarit la leen buur defal karaama bés bi lee jagoo koor. Sum salli sil sur'aali man ud waktayil rasil yatiimin taatasaddaq waxtasil. Wasi alal iyaali xallim sufa wa suurati lixlaasi alfan taqara. Bamba ko wax ku def ñu fay 1000 aj ak 1000 bi umratu loo aaju ñu faj. Dellu la fay yor 1000 saaba ñi faatu Xaybar mbaa Badar ngay yaaba. Dellu la may yoolub goreel 1000 jaam ca doomi Ismaayila yañ jaayoon saam. Dellu la may 100,000 njéendi fi jannatil firdawsi duutoo fandeem. Dellu la may ci gaayi uurul lay ni 100,000 xiij fa kër Useynu. Xiij bu ne yor 100,000 wëkk nekk ñu mel ni weer fi kenn du génn fi sa nekk. Yàlla na doon leen xaalidiina fiiha, yéen gaayi daa màggal di woor na leen xam. Waaji bi màggal yawma Asuura, lii lay fayoo yawmal qiyaam waraa. Waaji bi màggal yawma Asuura, lii lay fayoo yawmal qiyaam waraa. Delul ma wax la mawlidi rasuuli, màggal guddi gàmmu ko jar na suuli. Laylatu mawlidi rasulullahi, moo di guddi gàmmu fi nun billahi. Bamba ne woon juddub rasulullahi mooy 12 fan bi duuna laayi. Tasiimu waa màggal juddub rasulu, mooy ndeyi màggal yépp duutu suulu. Tasiimu bi sunnati rasuli la Bamba wax ci jas bu dee ca xoole. Yaquuduna lil jannatil naimi, waaju ko màggal duutu dem jahimi.
Faman yuhaasi mawlidaate Bamba, moo nuy xamal gàmmu Sëriñ Masamba. Cheikh Bamba ne kuy gàmmu ngir yónneen ba, insa kenn du la isaab ca bés ba. Falaa yuhaasabu xadaa la Bamba waxoon ci jes bu gàmmu leen te Bamba. Fa kullu man xad allara la Bamba waxoon ci jas bu tànk gën ci jal ba. Cheikh Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di joxi ñam tey jox alal ñey gàmmu. Walaw bi qadri di ami la Bamba waxoon ci jas bul di wuute bés ba. Cheikh Bamba ne kuy jox dërëm kuy gàmmu mel na ne teewe nga Badar tey rammu. Teewe Hunayni dellu teewe Xaybar, dimbale njool Màkk ci noon ya koy lor. Iyaahu mawlidil basiir la Bamba waxoon ci jas bu nihima Tuuba ak Tayba. Cheikh Bamba ne dundul juddub Rasuulu day taxa dunda tax wér am mbooloo. Yaa miliyaari wa duyoor la Bamba waxoon ku gàmmu Yàlla leeral xol ba. Fii si baawu li si door la Bamba delloo di wax maa bëgg Sayxi Bamba. Laylatu mawlidi nabi xibaaram mu ne bu ko xamal wolof ne biyaaram. Xajul ci waxtaan wolof ne Mustafa nga ne le gàmmu gën a màggal kilifa. Delul ma wax la waaji jàkka gàmmu gannaaw Rasulullahi moo ko sàmmu. Aboo Sayid moo jëkk feeñal gàmmu ci xarnu saali soola moo nuy rammu. Borom tasawuf la ju dëkkoon Irbil ba mel ni mbër mu riima dëkkoon Njurbel. Laylatu mawlidi nabi lay fàggul ren ba déwén lum sàkku jox ñay màggal. Foo xana gaay daa jaar ca Badare mbaa ca Hunayni darajaam ak ke bari. Taalif na aw ay mawlid yu def fi gàmmu yi xam li buuti Mustafa ak gàmmu. Taalif na ay mawlid yu def fi gàmmu yi xam li buuti Mustafa ak gàmmu. Gis naa mu naa dërëm bu dem ci gàmmu doy na xusug dërëm te moo lay rëmmu. Jox la 70,000 diinaar te ña fa teew duutuñu tàbbi fii naar. Jox la 70,000 asanaat far sa 70,000 sayihaat. Ubbi 70,000 bunt ca ndam bi xéewale boroom di sant. Te gan gu ñëw yoraale junni barakaat buy dellu yóbbu 2000 asanaat. Te tibbi bokki alfu alfu ajja wa alfu umratin wa alfu sawja. Mooy junni bi jigéen ci uurul ay ni jox ko boroom gàmmu ko doona may ni. Waaju ko màggal fi sabilillahi bur Yàlla jéggal la bi duuna laayi. Yawmal xiyaam sooy dekki jaari Tuuba kër Mustafa Makki yu baadi Tuuba. Dellul ma wax la laylatu mihraaji moo di guddig rañaan gi lil xaraaji. Guddig rañaan gi la Rasuulullahi rañaane taybatu illa lillahi. Guddig rañaan gi la Rasuulullahi rañaane taybatu illa lillahi. Ñaana bisub gaawu la, ñaana altine ku màggalaat guddeem gi deesu la tane. Keroog la Jibril wàcce andi alburaax yee xotti diile asamaaw tey xotti baax. Keroog la naafila fa Tuuri Siina waa réew ma naa Muusaa ngi am Yaasiina. Wàcce fa Saam julli fa Bayti Lahmi mawlidi Isa gaay dal di arme. Malaaka yaa ngi koy teeru nii sàndarma garab ya ñoo kaama ne ay tàndarma. Dal di jaar Baytil Muqaddasi keroog yónnent ni yépp dikke màggal ko keroog. Njool Màkka ji di leen fa ñaaru rakk waral buraax jëm asamaaw ba àgg. Gis na keroog ñu ji keroog mu sax keroog te ñor keroog ñu góob keroog lekk keroog. Mu laaj ñu naa ko nooy mujjaayi diina, noo joxi sun alal ci yoonu diina, noo joxi sun alal li waj illaahi ak waaju màggal fi sabilillaahi. Guddi keroog boor yëfa xew ci xar baax ma nee fu ko xibaar yiril mawlid bu baax. Soora lamiine leen maa lamiine fawqa lamiine Bamba laa ko miine. Nit ak juróom ñaar la Rasulullaahi rañaane Makka jëm aras billaahi. Kazu Rajab mooy nit ak juróom ñaar ci ndii koor màggal ko doy naag waar. Moom laa digal saa doom ji Muudu Faati moo gaay ndax nu mel ni Ceerno Faati. Moom laa digal saa doom ji Muudu Faati moo gaay ndax nu mel ni Ceerno Faati. Moom la sëriñ bu mag bi daa màggallu.
Fa Njurbel ak Tuubaa te daa ko worloo, ngir ca la Yàlla wàcc mbooleem diine, lislaam taxaw kéefar gi dee ba niileem. Waaju ko màggal boole booti lislaam ak booti ngir yetti durus fileeg saam. Waaju ko màggal màgg fii diwaani, rijaale bëgg la nga am rilwaani. Waaju ko màggal ba fajar suy dellu, bur Yàlla jéggal la ci barke Fallu. Waaju ko màggal dekki jaari Tuuba, dendey Rasulullahi kër su booba. Waaju ko màggal dekki fii lab daali, xut mu ye jiini la ñu naa la daali. Waaju ko woor mel na ni booba woor na 100 weer te njéggalam ga wóor na. Waaju ko woor ñu fay la dundu nooyin, te 3000 la dundoon naa yihin. Waaju ko woor Yàlla yebal malaakaam mu koy bawul bakkaar ilal qiyaamam. Waaju ko woor màggal ko am fa Yàlla karaama yoo xam ne rijaale naw la. Alfu karaamatin junni karaama, xar baax gu nekk am junni maqaama. Alfu karaamatin junni karaama, xar baax gu nekk am junni maqaama. Xaama gu nekk may la junni darajaat, ba ku la xool du am mititu sukkaraat. Nguuram nga tuuti kon ñu def ko waajib, ba mel ni weeru koor ki leeru yug jub. Faddaxulul jannati fi jawaari, rabbul waraa du ngeen dajeeg waa naari. Ku weddi li yëral hadiisu Mustafa, fi nusatil majaalisil Mustafa, mbaa di kitaabu xuryatil jilaani, kon de gis ngeen di yëfil jinaani. Déglul ma dellu wax la ni suubaan, waaju ko màggal war ku làqaril waan. Déglul ma dellu wax la ni suubaan, waaju ko màggal war ku làqaril waan. Boo ko xamul fii laylatin mubaaraka fi suurati duxaani laajal njàmme ka. 15 fan la ci baraxlu, mooy bés bu wéy faasaloo di reglu. Loolaari màggalug Sëriñ Basiru fa Poroxaan, Maam Jaara moo fa fiiru. Waaju wa màggal am ngërëm fa Bamba, a góoru diiwaan ni Sëriñ Masamba. Waaju wa màggal am ngërëm fa Bamba, a góoru diiwaan ni Sëriñ Masamba. Ruugu xaloo fekkee di woon ci duniya, guddi keroog lay faasaloog safaan ya. Guddi keroog la Yàlla naa rilwaani, gaawal ubbi tey wuntu yi jinaani. Seeral na jéggal na ci barke bés bi mboolem jullit yépp bi kulli san bi. Toppuma kenn kenn benn bàkkaar, jéggale naa lépp di maa di xafaar. Keroog la Yàlla ubbi wunti asamaaw, malaaka yépp di jëlaañoo ni njanaaw. Ñii sotti yërmaande ci mboolem duniya, ci xeetu njool Makka bi doona sunu yaam. Malaaka yi sabal te naa billaahi Tuuba, Tuuba li ummati rasulullaahi. Yàlla na seere leen ma yéen malaaka, tey laaj ku réer xeetu nabi njool Makka. Yàlla na seere leen ma yéen malaaka, tey laaj ku réer xeetu nabi njool Makka. Limu biddiw yi ak limu kawar yi ak no yi laay goreel te maay fay war yi. Daldi yebal malaaka naa ko yey naal, nee lu ma waa ñaan tey ma may ko la mu naal. Ngir guddi gi mooy laylatul xalaayi, guddi pajog aaj bilam tilaayi. Ngir guddi gi mooy laylatul baraayi, guddi goreel jaami bil istisnaayi. Ngir guddi gi mooy laylatul miraayi, guddi furug bakkaar minan nisaayi. Mooy laylatu rahmati mbaa rilwaani, mooy barakaati màggalug sahbaani. Waaju ko woor màggal ko am rilwaani, yawmal xiyaamati mu dem jinaani. Sayyiduna Yuusufa ak Ayooba ñooy dend kër di bokki xiij su booba. Saboona alfan ci jigéenu huuru, moom lay fanaanoo dabi ñam yi tuuru. Ñii lekk tey naan dinga maa ñi fookere, dinaa lem ak ñol la gënaani kaw sëriñ. Ñu naa ko dunu mer, dunu fay, dunu faatu, duutunu tàggoonoori xaalisaatu. Ñu naa ko dunu mer, dunu fay, dunu faatu, duutunu tàggoonoori xaalisaatu. Waajoo fi gis muy woote nisfu suhbaan, ni ko lilee addiisu xayraa danaan. Déglul ma wax la buuti laylatul xadar, nga fàtte guddi yow yoon fàtte jabar. Guddi keroog la Yàlla wàcce alxuraan, bu di yaa waral nuy woor ci weeru ramalaan. Mooy laylatul xadar, te weeru koor la, moom la nu Seex Fallu waxoon ngir góor la. Moom la Sëriñ Tuuba janoona fonk. Gannaaw bu Xasida yay dengoo ba muy julli fajar. Na ngeen ko dollee fonk weeru koor wa, ndax Yàlla jéggal nu bisu tàngoor wa. Na ngeen ko dollee fonk weeru koor wa, ndax Yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa. Wuy wuuti yaa ngay soowaloo ca bés ba, ngir dara jaam jaa tax ñu lam baatin ba. Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba, ak dara jaam soog laa xamal bésam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras, day woor bëccëg woor guddi ga. Moo ni teree woor guddi ngir kooram ga, ni kon guddi ak bëccëg li ñuy def koor ga. Mu di fi junni junni bii malaaka yi jéggalul way woori fii unaaka. Bis buñ umee mu daldi dem fa Yàlla, ne ko nga jéggal gaay woor ngir yilla. Mu ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla, ba jéggalaale ñi umul ngir yilla. Mooy gaay leen di joxi ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Bur Yàlla daal di tàmbi yónnee Rilwaan, nee ubbi na aljanna tey ngir ramalaan. Ñu daal di ubbi wundi jannatil naim, taj wundi jaanama keroog ba yépp a giim. Mbooleem ku faatu woon ci doomi Aadama, kenn duutu leen dugal ci xeetu jaanama. Mbooleem ku faatu woon ci doomi Aadama, kenn duutu leen dugal ci xeetu jaanama. Mbooleem ku faatu woon ci doomi Aadama, kenn duutu leen dugal ci xeetu jaanama. Keroog bisu kum di la Yàlla yi jéggal, 100.000 koor la leen may njéggal. Si ñaaru fan mu def ko 200 ci junni ngir xam ne ni weer wi lee foor. Si ñattu fan mu def ko 300 ci junni ngir bés bi jullit ñi koy woor. Ñeneentu fan mu def 400, juróomi fan mu def 500. Nii la ñu koy fulee ba weeru koor xëy, yeneen di aljuma yan dambi seen fay. Ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor, ñu ful saraake 400. Bu Laylatul xadar ñëwee ñu ful ko junni bi junni moom malakoot ak mulko. Ba bés bu ñuy wari mu jéggal ñéppa, ku bëgg xeetu Mustafa di sopp, ku dul ko murtan mbaa di kuy bokkaale, mbaa dem jabar mu far ci saani yaale, mbaa kuy dugu mbokk limal kuy jaalo, mbaa kuy rambaaj naan ket bu man di xaalo. Ñii la boroom aras ne barkeeb ramalaan, man leen may yërmande bañ tabbi ji naan. Ñii la boroom aras ne barkeeb ramalaan, man leen may yërmande bañ tabbi ji naan. Jaanama nga ak garab gu sax ci moom, bis bu xëyee di muslu xob yi rot ci moom. Yawmal xiyaam gaa yi lañ ko tuufee, yi le juróom yaari jikkoo ko suufee. Ku wedd lii yaral hadiisu yonnen, kon te nga gis li tax sa xol du wannen. Yàlla na buur Yàlla yërëm daara yi nii, te suturaal nu bu nu am aara yi nii. Yàlla na buur Yàlla yërëm daara yi nii, te suturaal nu bu nu am aara yi nii. Yàlla na buur Yàlla yërëm daara yi nii, te suturaal nu bu nu am aara yi nii. Ma wax la buur ya am ca Laylatul xadar, la daale tarte ba ca mat la yil fajar. Yàlla ne xayrun min alfi sahri, moo gën junni weer du lu am na bayreem. Bur Yàlla ne tanassalul malaikatu ruuhu fiyaa gi guddi am barakatu. Malaaka yéppay wàcca Jibrilu, fanaan si àddina dinaaw jëmbeelu. Guddi keroog Jibrilu tudde Taayiru, ñu soppi Mikaayilu naa ko Saakiru. Ñu jàppe Asrafiila tuddee Raakiru, Yàlla ne Asrayiila des fi saamiwu. Ngir suñu woon suuf ruuya dal di faatu, moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu. Bur Yàlla jox na leen juróomi parasol, ñu am di àddina ti deesu ko rësal. Baa parasol moo di liwaawul amdi, moom lay xawoon njool makki yawmal jundi. Baa parasol moo di liwaawu maxfira, bale liwaawu rahmatin ak sutura. Bale ñu tuddee ko liwaawul karami, kum tiim nga am karaama am ay dërëmi. Ñu fab liwaawul amdi sampa samaaw, diggante mun kook malakoon ñépp ne waaw. Kum tiim nga seeru Mustafa yawmal qiyaam, tabbi ca biir parasolam baatine kaam. Keroog la Jibril firi junni laafiya, tiimale àddina ñu mel ni raaya. Jibrilu daal di fab liwaawu maxfira, samba ja goowu Madinatul Munawwara. Leeram nga riim xabru Rasulullaahi, malaaka yépp di sujjóot lillaahi. Leeram nga riim xabru Rasulullaahi, malaaka yépp di sujjóot Bur Yàlla daal di siñi jox yónneen ba, mu siñi naa jéggile naa tey samba. Jibriilu dellu fab li waawu rahmati, samba ca kaw kaabatoo bi rahmati. Ñi sotti yërmaani ci mbooleem duniya, malaaka yey sabbaal di far yu bon ya. Jibriilu dellu fab li waawul karami, aj ko ci jaww ji mu tiim doom aadami. Malaaka yee fay wàcc tabbi réew yi, wasal karaama yi ci ngën gi suuf yi. Xeewal yi ak warsa yi daldi baawaan ci doomi aadama yi bir yey saawaan. Bi isni rabbil aalamiina ba fajar, maha salaamati ñu dellu di sabar. Yàlla ne leen na ngeen def ak waa duniya, ñu ne ko ful yu baax yi far yu bon ya. Waaju ba laab, Jibriilu ful salaab ga ci turu taayiru ak guddig màggal ga. Kuñ fekk ngay sikkar ñu booleeg saakiru, mu faj sa aaju tuddee la Abdul Xaadiru. Kuñ fekk ngay rukkoo ñu wan la raakiwu, mu ful sarakk ya ngi siggil saafiwu. Kuñ fekk ngay nelaw ci biir màggal ga, du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga. Yàlla ne leen la dale mulku ak malakoot, jox naa ko ñuy màggal guddeem gu ñu ne muut. Yàlla ne leen guddi gu ñëw ma xool leen, ngir sopp leen junni bi junni xoolin. Xuuleen bu ne ma ramu junni junni, ngir Laylatul xadar ci naari sànni. Ne Mustafa geneen ci mboolem jaam yee la guddi gi gën a ko wee ci guddi yi. Ni xeetu yonent gëne mboolem xeet yi, la weeru koor gëne ci mboolem weer yi. Taxawlu naa lii doy na waa ji màggal ngir Laylatul xadar ba daa ko faggul. Yàlla ne xayrun min alfi sahri, waree bu ko nelaw li ismi xayri. Yoolu junni weer am ku genn guddi la Yàlla wax doy na, bu leen ko weddi. Ma dellu wax guddi gu màgg màgg goo xam ne ji waaju ko màggal màgg. Keroog ba Muusa di wax ak boroomam, guddi keroog ga faw xanay moroomam. Guddi nit ak juróom la ci wu tabaski, moo di guddi gàmmu ga doona sàkki. Gaaw li sil xiidati moom la Bamba waxoon ci way wa maa ko yor ci adday ba. Benn punub diggi la Muusa gàddaay, dem Tuuri Siina dugg xar way laay laay. Sikkar na, sabbaal na, boroomam woor na, 40 fan gisul boroomam wóor na. Guddig nit ak juróom lu leer gay jolle, di tàmbale melax mu jóg di julli. Bur Yàlla may ko fa junni maqaama, guddi keroog boole junni karaama. Guddi keroog lay tàmbale waxante 100,000 baak nit ak ñeneent. Bur Yàlla naa ko njàmbelante riin, xàttal te nafsan rey nga nit pareel ni. Ku far bakkan duutoo ma gis ci àddina, demal ca doj weelu fa seen xam ne mana. Si tuuti leer gay jolli Muusa daanu, di xam di lur bu mu xeexee la kaanu. Tubtu ilayka Yàlla tuubal naa la, la jëkk wax bur ne ko jéggal naa la. Tubtu ilayka Yàlla tuubal naa la, la jëkk wax bur ne ko jéggal naa la. Inni stafaytuka, te tànn naa la, yaay wax fa diiwaan lu la soob may naa la. Tuddee ko far Muusa kalaamu laayi, guddi keroog lay wax ba tey lillaayi. Jox ko fa alluwaam yi, jox ko Tawreet, muy dem ci Yàlla del si mel ni sarweet. Keroog la Muusa.